Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Tonton, bul ma rey, tonton, bul ma rey.
Lu tax boobu ba tey ma lay woo nga yéexantelu? Xanaa danga bëgg ma rey sa papa wala ma rey sa yaay?
Déedéet.
Wala yow mii ma rey la?
Déedéet.
Kon defal lu ma la wax.
Waaw, nangu naa.
Bi nga xamee ne nag Ummu daa dinay jël soxna ba ñu war a génn ci boobule bërëb ba ñu sox ay fetal, tiire bi nag daa di jàpp kaw jàpp suuf, bërëb bi nag jaxasoo lool. Waaye bi nga xamee ne nag dem nañ bay waaj a génn nag ba teg seen tànk ci bunt bi, ci lañu dóor ñaari balu fetal. Benn bi nag daa di dal ki nga xamante ni mooy Umu ci loxo, waaye beneen bal bi dafa tombe woon ak soxna di daanu, mu dal beneen waa ji nga xamante ni moo nekkoon ci seen ginnaaw, ba waa ji nag ci la daa di daanu ci saa si ñàkk bakkanam. Bërëb bi nag jaxasoo lool, mbir mi yéeme, affaire yi doy waar lool ba fépp foo ko natt weesu na ko. Soxna nag tàmbali di jooy jooy yu méttee métti, ndax mës ta gis lu mel nii, mës ta jàkkaarloo sax nit ko dee. Mbir bi nag commencé nag di diis ci boppam. Umma nag ci la ko daal di jàppee nag fexe jéem a daw ak moom, donte ni sonn na ndax gaañ nañ ko ci loxo, waaye nag mu jéem ay pexe di def ay effort ba génn ko ci boobule bërëb. Ci noonu la génnee ak moom rek daal di jéem a daw ngir jéem koo rawale, ndax boobule jamono nag bërëb bi jaxasoo na lool te ñu ngi dégg tell tell ji te bërëb bi raglu na lool. Soxna nag di yuuxu yuuxu yu méttee métti ba tax na nag mbir mi daal di doy waar lool ci seen côté. Umma nag ci noonu la forcé nag fexe ba génn ko ci boobule bërëb, daal di gis benn oto bi dem rek mu ëpp ko ngir mu fas yéene ko yóbbu, ndax boobu nëbb na loxoom bi nga xamante ni moom lañ tiire, ndax oto yi nag buñ ko gisee mën nañ koo bañ a jël, ndax bu boobaa duñ leen ñeme, ndax dañuy jàpp ni ñii ay defkatu ñaawteef lañ. Umma nag ci noonu la rawalee soxna ngir daal di koy jéem a yóbbu, ndax boobule jamono nag loolu rek moo leen mën a rëccal.
Sama baayu jigéen def ma ni sa doom, sama baayu jigéen def ma ni sa doom, nekk sa baay xolawul la bëtu baay yaay kii nu may def ak moom.
Waaye ci boobule jamono nag Yaasin mu ngi toog jommi lool, jaaxle, bopp bi yëngatu lool, ndax xamul Ummu ci lan la war a mën a nekk, ndax Ummu engagement bi mu jël risque la, dafa doy waar lool, ba tax na nag ñoom ñu ngi ànd ak tiitaange gu jéggi dayoo te xamuñu nag nan la ñuy def ba daal di koy jéem a dimbali ci boobule jamono, te xamuñu sax fan la nekk te kenn mënu kaa woo ba jot ko. Yaasin nag toog jàpp boppam, jaaxle lool. Biige nag jommi ak journaliste bi ñu toog nag yéemu ci Yàlla, ndax dañuy ragal mu daal di ñàkk bakkanam ci boobule mission. Biige nag dafa tiit lool ba ay bëñam di daje, mu tiit lool, waaye kenn mënta wax ak sa moroom. Ku nekk nag yaa ngi toog di xool sa moroom, kenn xamul lan nga war a wax, ndax foofu ñu toll nag mbir mi yéeme na lool te kenn xamul ban solution ngay teg ba mën a saafara mbir mi. Moo tax nag ku ci nekk daal yaa ngi toog ànd ak tiitaange, ñii di lox, ñii tiit ba xamuñu nu ñuy def, ndax boobule jamono nag mbir mi yéeme na lool, ndax seen mbokk mi nga xamante ni mooy soxna bakkanam mu ngi ci xottu gerte te mën na sax ñàkk bakkanam ci bërëb boobu mu nekk. Ci boobule jamono nag ki nga xamante ni mooy Mataar jooy na jooy yu méttee métti, bëggoon a xaru sax, gaa yi téye ko, mu fipp nag nit ñi dimbali ko ba mu toog ba xaw a dal ànd ak sagoom. Ci la jëlee téléphone am ngir woo Ummu, waaye nag mënta fexe ba jot Ummu, ndax dafa bëggoon xamal Ummu kat ni ko man ak yow a bokk bàyyi, ndeke li la naqari sa àddina ba nga doon mer ak di dund dund ko tar, ndeke looloo ma dal te xaw ma ko woon. Loolu la bëggoon a egge Ummu, moo tax ma ngay insister ngir bëgg koo jot, ndax boobule jamono nag jàpp na ni faaw mu jot Ummu, ndax boppam ubbu na te xëy na sax bu waxtaanee ak moom am lu bari lu wàññeeku ci moom. Waaye nag woote na ba sonn te jotul Ummu benn yoon, te boobule jamono nag Ummu mu ngi ci ay mbir yu doy waar doy waar. Mataar nag ci boobule jamono mu ngi tëju ci benn néeg, waa kër gi nag di ko fëgg ngir mu ubbi ñu waxtaan ak moom, waaye nag moom mu ngi bañ toog fi mu toog, ndax jaaxle na lool te jommi, ndax xam na ni nag kii baayam saay-saay la, nit ko bona bon la, ba tax na nag am na lu ko naqari lool. Yaay ji nag toog ci bunt bi di fëgg di jooy ngir mu ubbil ko, ndax bëgg naa waxtaan ak moom dalal ko.
Waaye Matar boobu la jamono boppam yëngatu na, am na lu ko naqari lool, ndax li nga xamante ni moo daloon yaayam naqari na ko, ba tax na nag mënatul jàkkaarloo yaayam ngir wax ak moom, ndax am na ñeewante gu bari gum làq ci xolam. Ba tax na nag mu ngi toog di jooy, làqatu ci benn bërëb te bëggut a waxtaan ak kenn ci boobule jamono. Ci boobule jamono nag tontoo saay-saay daal di nañ koy yóbbu ci boobule bërëb muy police ba, daal di ko fay téye nag ngir fas yéene wax ak moom. Waaye nag tontoo saay-saay dafa egg bëgg a ger homme de tenue yi, waaye homme de tenue yi nanguwuñ benn yoon lim leen di proposé, te xam nañ ne nag kii borom kàttan la. Ci noonu lañ ko téyee ci boobule bërëb, waaye nag fexe na nag ba sonn ngir wax ak ñoom ngir ñu daal di koy nangul lim leen di proposé, waaye homme de tenue yi daal di koy gàntalal lépp, ndax boobule jamono daal liñ gis mooy jéem koo teg loxo, teg ko ay daan, ndax tontoo saay-saay daal nit ku bon la ci société bi, te def na ay mbir yu ponkal yoo xamante ni daal faaw ñu teg ko daan yi nga xamante ni moom la yellool. Tontoo saay-saay nag ci noonu la toogee wéet nag, xam ni àddina war na ko, lépp lu mës a def ci lu bon nag mu ngi commencé di dal ci kawam, ndax fii la nekkoon di dund donkaa sigéem, di teg askan wi lu méttee métti, di jàpp ay xale di yakkataan, violé ñu baree bari ba ñu jëlee ci ëmb ñoo xamante ni yàq na seen avenir, di jàpp ay xale yoo xamante ni ñu ngi woon ci yoon, mu fexe ba yegg ci seen kaw, bàyyi leen, menacé leen, ba tax na nag kenn ñemeetu ko, kenn sañ ta wax sax jëmale ko ci moom. Tonto saay-saay nag yore kàttanam gu baree bari, yore alal gu bari, ba tax na nag kenn mënu koo songu daan ko, te kenn ñemewu ko sax, wala sax nga koy jéem a yóbbu ci yoon. Looloo waraloon nag mu doon def lu ko neex, di dund dund gu bakkene, yore alalam nag di def lu ko saf. Waaye nag fii mu toll nag tey, loolu yëpp rëcc na ko, ba tax na nag am na rëcc gu mag a mag ci àddina, waaye nag amul jom. Bu toogee ba ci yàgg nag day xalaat ni kàttan gi mu yor mën na koo génne ci bërëb boobu mu nekk. Ci boobule jamono nag, Yaasin ak journaliste bi ak Biige foofu ñu toogoon di wax, dañoo jékki-jékki nag di dégg ay fëgg ci boobule buntu, ñuy sone ci bunt bi ak a fëgg, waaye moment boobu taluñu ko sax. Moo tax fëgg yi dem na ba tollu ay 15 jàpp 10 minutes, waaye yëguñu ko sax benn yoon. Waaye dañoo jékki-jékki rek am ko sentir ne am na koy fëgg. Yaasin ni ko jarul ngay ubbi, ñun képp ku fi ñëw problème rek nga ji yokk, waaye amul lenn loo ñuy jëriñ. Ci noonu lañ toogee nag fëgg yi gën a yàgg. Ci la jékki-jékki nag ni journaliste bi demal nga ubbi bunt bi, ndax fëgg yi fii mu toll yàgg na lool, te xamuñu nag ki nga xamante ni muy fëgg lan la war a fëggee. Demal nga jéem a càmbar ay mbiram, su ko defee ñu xam lan la ñu war a mën a doyee. Waaye journaliste bi nag dafa dem ba ubbi bunt bi rek, daa di yem ci Umm ak Soxna, ñu daal di daanu ci seen kanam. Journaliste bi nag dafa tiit ba daal di yuuxu. Yaasin ak Biige daal di jug nag fekk leen fa, tiim leen nag ak seeni melokaan ni ñu mel rek, ñu commencé di jooy. Yaasin di jooy jooy yu méttee métti ak Biige, ndax noonu ñu gisee Soxna ak Ummu doon na anam yu métti lool, ndax gis nañ ni Soxna dafa sonn ndax torture yi mu commencé woon di dund ci boobu la bërëb. Te gis nañ ne nag kii di Ummu loxo bi mu ngi nàcc di sañe deret bu baree bari, ndax gis nañ ni dañ koo dóor bal ci loxo. Ci noonu nag lañ tiitee nag tàmbalee am njàqare. Yaasin nag ci noonu la woowee ambulance, mu daal di ñëw jël si, ñu daal di ñëw jël si Ummu, daal di koy yóbbu hôpital ngir jéem koo saytu, ndax boobu la jamono nag sonn na lool te mu ngi commencé di ñàkk deret ndax bal lañ ko dóor ci loxo. Mbir mi nag doon lu doy waar lool, waaye ki nga xamante nii mooy Soxna dañ koo boole waale yóbbu ko, ndax boobu la jamono sonn na lool te hôpital nag war na saytu wér gu yaramam. Yaasin nag ci noonu la daal di wooyee police na xamal leen nag ni leen Soxna gis nañ ko, Umm moo demoon xooli ko te gis na ko, waaye nag dañ leen a gaañ-gaañ yu méttee métti fañ nekkoon, ba loolu boole nañ ko ci dossier bi. Homme de tenue yi nag daal di koy woolu ngir jéem koo laaj boobu le mbir num demee, waaye mu ne leen nag bu subaa ma xëyee ginnaaw fa ñëw ngir leeralal leen ko, ndax fii ma toll nag maa ngi hôpital, waaye dama leen bëggoon a jottali xibaar bi rek. Yaasin nag ci noonu la woyalee nag ngir toppatoo Umm ak Soxna, ndax boobale jamono nag sonn nañ lool.
Ndax gaañ-gaañ bi nga xamante ni moom la Umu am metti na lool, ndax soxna torture yi mu dund ci diggante 2 fan yi nga xamante ni moom lañ ko téyee jàpp na yaram bi ba commencé na di ko sonal. Ci boobale jamono nag, ki nga xamante ni moom la tontoo saay-saay fayoon ngir mu jéem a rey Yaasin, kooku nag mission mi ngi soog a door, ndax fii mu toll nag dafa mel ni li ko tontoo saay-saay doon doyee njariñ li mu ngi soog a am. Ndax fii nga xamante ni moom la tontoo saay-saay toll te jàpp nañ ko, faaw mu taxawu ko nag taxawaay bu mucc ayib, ndax Yaasin nag dafa mel ni jekku na ko te faaw ñu faagaagal ko, dossier yi daal di niil, dootuñu am kenn ku ko layal. Su ko defee nag mbir yi daal di neexal lijjanti. Moo tax nag waa ji mu ngi wàcc waajtaay wu jekk, fas yéenee wër Yaasin ngir daal di koy jéem a jàpp rey ko. Mbir yi nag daal di féete boor. Moo tax nag waa ji mu ngi teg ay pexeem di xool nan lay def ba daal di mën a jàpp Yaasin daal di koy rey, ndax fii mu toll nag li ko tontoo saay-saay santoon mu ngi soog a am njëriñ. Waa ji nag ci noonu la commencé nag ut ay gaayam moom it ngir ñu daal di koy xoolal Yaasin duggam ak génnam ak fan lay jaar ak yan jamono lay wéet ngir ñu mën koo mën a jàpp, di saytu daal ay mbiram, di xool, teg palaawam bu set wecc ngir bu dalee ci kaw Yaasin rek mbir mi du échec. Waa ji nag doon ko am expérience ci wàllu wi, fay ay gaa yoo xamante ni dañuy dem ba wetu kër Yaasin di xool duggam ak génnam ak di xool bërëbu liggéeyukaayam ak yoonu police beeg lépp, ma leen di fay nag lu takkoo takku ngir nag ñu daal di saytu Yaasin ay mbiram, ndax jàpp nañ ne nag faaw ñu rey Yaasin. Su ko defee nag tontoo saay-saay ay mbiram nag daal di xaw a oyof, ndax liñ ko dara toppee nag diis na gann lool, te bis buñ ko àttee nag mën nañ koo tëj giiru dundam. Ci boobale jamono nag Matar yaayam fexe na nag ba toog ak di waxtaan ak moom. Yaayam nag xamal ko nag ni ko bul ma mës a mere ci àddina, ndax li nga xamante ni dund naa ko ba nga judd ci doonul lu ma mës a neex ci àddina, waaye fu ma Yàlla jaare la woon la rek, ndax dama ko sikkaloon nag ki nga xamante ni dafa doy waar, saay-saay lool, te moo ma daan jàngal samay leçon, ndax boobale jamono sunu kër amul kenn koo xamante ni xam-xamam ci wàllum jàng bi sori na, moo tax moom lañ ma daan booleel ngir mu jàngal ma. Waaye nag da ci daan boole lu ci bokkul, doon ma menacé di yegg sama kaw, ba looloo waral nag lii yëpp daal di am. Matar nag ni yaayam: man mosuma laa mere te duma la sax jéem a mere, ndax xam naa ni li am teyoo ko, te kii yàgg naa def ñaawteef yu mel nii. Kon nag yow duma la mës a xas, duma la mës a jéppi, duma la mës a mere, ndax xam naa ni jigéen ju baax nga, jàmbaar dëgg nga, ndax gis naa ne da nga daj ci man bi ma juddoo ba léegi ak sacrifice nga def yëpp gis naa ko. Waaye nekkul ni li ma naqari say mbir la, waaye ki nga xamante ni mooy sama bàyyi ay mbiram moo ma naqari, ndax bu ma sañoon kooku du ma mës a jur. Kii nga xamante ni ku baax la, ku Yàlla teral la, ku mën a teral nit, ku fonk nit, te ku ma gis jox la wàccuwaayam. Ma yaakaaroon ni mooy sama baay di nit ku baax, ndeke man saay-saay bu bon bii mooy sama baay. Lool rek moo ma naqari, waaye musuma laa mere te duma la sax jéem a mere. Yaay ji nag daal di koy kott jooy, xolom sori. Matar nag ni ko: waaye nag na la leer ne lépp loo mas a jooy ji nga ko ree, ndax kii féeg daaneelu ma ko sama xol du mas a sedd, te pexe yu ma mën a teg ngir ñu daaneel ko ginnaaw ko def, te am naa ñu ma mën a lëkkalool bañ daaneel ko. Jàppal ni kii nguuram jeex na, ndax fii ma tollu daal li ma ko ŋànkal faaw ma yàbbi ko ci kawam. Yaay ji nag ni ko: yow fii nga toll dangaa war a dal, ndax kii dafa bari kàttan lool te saay-saay la, te moom nag dafa doon nit koo xamante ni ku ko song daanu, te bu la songee da ngay daanu. Kon nag àndal ak dal te xam ni kii saay-saay la, te nga bañ a sóobu ci ay mbiram. Matar nag ni ko: dogu naa li may def ba pare te bañuma ci daara, ndax lim la yàgg a def loolu lu ma naqari lool la, te man mi bu ma sañoon du ma sa doon sama baay. Kon bàyyi ma ak ay mbiram, su ko defee nag ma daal di koy songu te jéem koo daan. Yaay ji nag di jooy jooy yu méttee métti. Matar nag ni ko: boo bëggee lu ma neex te bëgg ma sagal, bàyyil ma song boobu li mission, ndax gëm naa ni ginnaaw ci amee ndam. Yaay ji nag di jooy di ko ñaanal, ndax xam na ni boobu la jamono Matar gaynde gu déggul cat la, Boo ko ñaanalee gën a dem, boo ko ñaanalul gën a dem. Yaay ji nag ci noonu la ko ñaanalee ngir mu mën a song mbiru tontoo saay-saay, jéem koo daaneel, ndax boobule jamono nag Matar loolu rek ma yitteem. Ci boobule jamono nag Ummu mu ngi ci hôpital ba, opéré nañ ko ba génne bal bi nekkoon ci loxoom. Soxna ñu ngi koy commencé di toppatoo ba mu ngi ànd ak sagoom. Ñoom nag ñu ngi leen di toppatoo comme nu mu waree, waaye nag sonnoon nañ lool. Moo tax Yaasin nag ak Biigi ak journaliste bi lépp luñ mën def nañ ko ngir toppatoo leen, ndax boobale jamono nag mbir mi diisoon na ci seen kaw, ndax sonnoon nañ lool. Waaye nag liñ bëggoon am nañ ko, ndax ki nga xamante ni mooy soxna jël nañ ko ba tegaat ko ci seeni loxo, ba fas yéene nag jàkkaarloo ak tontoo saay-saay. Moo tax Yaasin nag dafa xëy ni leen faaw mu dem police nag continuer mbir yi, ndax fii ñu toll daal faaw ñu gën a attaquer affaire yi, ndax tontoo saay-saay daal waratul des ci biti. Ndax boobule jamono nag ñoom xamaguñ ni sax tontoo saay-saay teg nañ ko loxo, ndax ñu ngi nekkoon ci ay mbiru soxna. Looloo waraloon nag xamuñu woon li xew, waaye boobule jamono nag tontoo saay-saay daa dinañ koy teg loxo te yëgaguñ sax mbir yi. Yaasin nag ci noonu la demee ba ci police ba nag ngir fas yéene leen xamal mbir mi ni mu demee yépp, indi ci ay leeral. Ci la ko commissaire bi xamal nag ni ko démb ci guddi jàpp nañ tontoo saay-saay te mu ngi ci giri bi. Yaasin da koo dégg rek daw dem ci giri bi ngir xool tontoo saay-saay, ndax boobale jamono nag faaw mu jàkkaarloog moom yàbbi li nga xamante ni moom la ko yàgg a ŋànkal. Commissaire bi nag ni ko noo, fii police la te duñ la mas a bàyyi ngay wax lu la neex. Bu dee gis nga ko rek bàyyi ko te bul jéem dara ci moom. Fii nag droit moo fi dox, du ñu bàyyi kenn nag di def nit lu mu ko war te def. Yow daal boo ko gisee bàyyil noonu rek. Dossier yi nga yor rek lu ama am solo la te jàppal ni mën nga am ndam ci kawam. Yaasin nag gëmeewul affaire bi, moo tax dafa dem ba xool tontoo saay-saay nag. Xol bi sedd na ba ci yàgg mu ree, xool ko nag ni ko yow lii xamoon nga ni du mës a jaas ci sa dundu, yow fii mooy sa kër te jàppal ni ci kaso bi ngay deewee. Yaasin nag ci la kontaanee ba daal di woo Biige ak journaliste bi, xamal leen nag ni leen tontoo saay-saay teg nañ ko loxo. Waaye nag ñoom dañoo bég ba ci hôpital ba lañ nekk di yuuxu, ba médecin yi sax tàmbale di jaaxle, ndax loolu ñu dégg nag neex na lool ci ñoom. Bi nga xamee ni nag soxna ak Ummu dégg nañ loolu, seen xol nag sedd guy, ñu xam ne nag seeni pexe mu ngi bëgg a jub, ndax loolu ñu bëgg ci tontoo saay-saay nag dafa mel ni nag Yàlla mu ngi koy bëgg a antul. Ci noonu nag lañ nekkee ci hôpital bi nag ak seen mbégte, ndax xam nañ ne nag liñ bëggoon Yàlla mu ngi commencé di leen ko defal. Ñu tàmbali nag bëgg a gaaw a génn ci boobule hôpital ngir jàkkaarloog tontoo saay-saay, ndax boobule jamono nag loolu rek moo des ci mission bi, te faaw ñu dal ci kaw tontoo saay-saay, jéebaane ko nag ba yoon daal di def liggéeyam ci boobule dossier. Ci noonu nag la Umm ak soxna daal di desee ci boobule hôpital, ñu leen di saytu. Yaasin ak journaliste bi ak Biige daal di tase ngir fas yéene waxtaan nag ak nan la ñuy taxawoo dossier bi ak yan moyen lañ soxla ngir jël ay avocat yu gën a bari, ndax moom Yaasin dong doyul ci boobule dossier ngir mu daal di koy saytu, ndax faaw mu ut ginnaaw gu dëgër lool te am doole, te faaw mu am ñu ko ci jàppale ngir mu mën a daan tontoo saay-saay jël boo xamante nii nag kenn du ko mës a werante. Yaasin ci noonu ma nekkee di wax ci la ko député bi daal di woo, ki nga xamante ni mooy président assemblée, te nga xamante ni nag Yaasin rek la bëgg te yàgg koo toppate ngir bëgg mu doon soxnaam. Moo tax ba Yaasin gisee appelam dafa kontaan lool. Député bi nag xamal ko nag ni ko tontoo saay-saay teg nañ ko loxo, te nag lépp lu war ci ay dossier wam gi nañ ko def, ndax ay mbiram nag dafa doy waar lool, te faaw nga génne li nga xam yépp teg ko ci taabal ji. Su ko defee nag ñu daal di koy teg daan yoo xamante ni dina méngoo ak ay jëfam, ndax moom nag ay jëfam ñaaw na lool. Yaasin nag ci noonu la kontaanee lool ni ko li ma bëgg daal nga jàppale ma ci ay avocat, ndax fii ñu toll nag yitte woon nañ ay avocat yu baree bari, ndax tontoo saay-saay nag boo jëlee juróomi avocat moom mën na jël 20 avocat, ndax xaalisam dafa bari lool te mën naa ger sax ngir ñu àtte ko. Député bi nag ci la xamalee Yaasin ni ko bul ma sa tiit, bul ma sa ragal, lépp loo soxla ci avocat rek dinañ lu ko indil, su ko defee nga mën a jàkkaarloog moom, ndax dossier wu tontoo saay-saay bi dossier national la.
Ndax ñi nga xamante ni ñoom la yàq ci dëkk bi yépp, ñëpp amuñu baat te ñu bari ñemewuñ. Kon nag faaw ñu teg leen loxo, su ko defee nag ngeen mën koo daan jël bu amul benn werante. Yaasin nag ci noonu la waxtaanee ak député bi, kontaan lool. Député bi nag daal di coupé. Yaasin nag ak gàngooram commencé kontaan te xam ne nag liy xeeñ daal di nay neex, ndax fii ñu toll nag dafa mel ni jékku nañ tontoo saay-saay, te nag liñ yàgg a ñaan Yàlla dafa mel ni Yàlla mu leen koy bëgg a defal, ndax fii ñu toll nag lépp lu ñu war a am pour daal di mën a daaneel tontoo saay-saay, Yàlla mu ngi leen koy commencé defal. Yaasin nag toog di xalaat ba ci yàgg nag mu xalaat ni Ummu faaw mu jéem a indi yaayam ak ay témoins yu baree bari ngir ñu mën a taxaw nag def déclaration ci kanamu police ngir fésal li nga xamante ni moom la leen tontoo saay-saay yàgg def. Umma nag bi mu jotee ci loolu nag nangu na ko, ndax xam na ni nag tontoo saay-saay faaw ñu am preuve yu leer ci moom. Moo tax nag pare na pour daal di woo ki nga xamante ni mooy yaayam ngir mu ñëw jàkkaarloog police te wax lim yàgg dund. Bi nga xamee ne nag commissaire bi daa di nay woolu tontoo saay-saay ngir ñu mën a tàmbali enquête bi, ndax boobule jamono nag fanaan na ci boobule police. Su ko defee nag ñu daal di tàmbali nag di càmbar ay mbiram. Tontoo saay-saay nag bi nga xamee ni commissaire bi woolu na ko bañ tàmbali di wax, dañu ko: "Duma la mës a tontu ci li may laaj, ndax samay avocat dañoo voyage te duma mës a tontu feek ñëwuñu." Commissaire bi nag ci la ko daal di nangul loolu, ni ko nag loolu am nga ci droit, waaye nag bu mu yàgg, say avocat dañoo war a ñëw ci num gën a gaawee, ndax mënuñu toog nag di xaar jëmale déwén. Tontoo saay-saay nag ci noonu la continuer, waaye nanguwul tontu benn yoon, ndax décision boobu mu jël daal nee na feek ay avocat am egsi wut du mës a tontu. Tontoo saay-saay nag ci la xool commissaire ba ci yàgg nag daal di koy ree ni ko:
"Yow de da ngaa ñàkk sens, ndax say morom yu baree ngi fi di tekki, di yor alal bu baree bari, te occasion yu ndaw yi rek lañ rotewul, moo tax ñu am alal ba faaw."
Commissaire bi nag ni ko: "Lan nga bëgg a wax foofu?" Mu ni ko:
"Mën nga fee jaare doon millionnaire ba faaw ci bile dossier. Yow rek lay neex ma jox la alal goo xamante ni mosoo ko am ci sa àddina."
Commissaire bi ni ko: "Xaalis boobu de mën nga koo jox say avocat ñu gën a toppatoo dossier bi ngir ñu mën laa gën a défendre." Tontoo saay-saay ni ko nag: "Yow yaa ñàkk sens dëgg,
ndax lii de mënoon na defar sa avenir ba defar sa avenir doom."
Commissaire bi nag ci la ko xamalee nag ni ko: "Man bu ma ger tegoon fii kon doon naa milliardaire, kon nag yow mii du yaa may ger." Tontoo saay-saay nag ni ko:
"Lii de gin ko riccu bu baax, ndax boo ko nanguwul say morom dinañ ko nangu, te dinaa génn ci kaso bi di jàkkaarloog yow te doo ci man dara, te bu boobaa nag sa vie gën a nekk en danger."
Commissaire bi nag ni ko: "Ragaluma kenn ku dul Yàlla, Yàlla moo ma fi teg, moo tax awma lenn lu ma ciy tiit, li ma war rek lay def, xooluma sa alal, xooluma alalu keneen, kon nag lépp lu ma war ci dossier bi ginnaaw ko def." Tontoo saay-saay nag ci la ko xàkkataayee ni ko:
"Yow daal ko ñàkk sens nga, waaye nag doxal rek di nga mat sa baaraam daal di koy wiccax."
Commissaire bi nag mbir mi jaaxal ko lool, ndax tontoo saay-saay fit bu rëy bii muy doxee, mel ni sax moom moo nekk ci police bi di ko gérer, moo nekk commissaire police bi. Moom daal daa mel ni daal lépp loo xamante ni mooy doole moom la ko droit jox, ba tax na daal nu ko neex lay waxee commissaire bi, di ko indil ay propos yoo xamante ni daal leer na ko ni lenn lu jub nekku ci. Commissaire bi nag mbir mi jaaxal ko lool, waaye nag mu taxaw fi mu taxaw. Commissaire bi nag daal di jome lool, waaye nag mu jàpp fi mu jàpp, ndax ay mbébétam lenn képp la: mbiru tontoo saay-saay daal di leer ba ñu jël daan yi nga xamante ni moo war ci moom, ñu daal di ko koy teg. Ci boobu la jamono nag Ummu ak soxna bi nga xamee ni xam nañ ne nag tontoo saay-saay mu ngi ci loxoy yoon, dafa mel ni nag daara jotatu leen, ñu tàmbali nag di békk, mel ni nag li nga xamante ni moom lañ yàgg a bëgg mu ngi tàmbali di am. Moo tax nag dafa mel ni nag daara jotatu leen ba tàmbali ne ñoo békk te yàkkamti mbir mi gaaw lool ba ñu jàpp tontoo saay-saay nag daal di koy teg daan yoo xamante ni daal mësuñu koo teg nit. Ci noonu nag lañ toogee nag di def ay effort, yàkkamtee wér ngir mën a taxaw nag jàkkaarloog tontoo saay-saay, ndax dossier bii dafa am solo lool. Ba tax na nag ñu koy ñaax Yaasin ak di ko wax ngir mu daal di ut ay avocat yu baree bari dolli ko ci mbir mi, su ko defee nag ñu mën a jàkkaarloog moom.
Dal ci kawam te témoin nag gaaw. Su ko defee nag ku ci nekk seede li nga xamante ni moom nga xam ci Tonton Saay-Saay. Su ko defee daal ñu mën koo teg ay daan yu diis a diis a diis ba keneen ku gis mbir mi dootoo mës a jaar fi Tonton Saay-Saay jaar. Yaasin nag ci noonu nag la dalalee seen xel ni leen dossier bi gën a leer nañ, lépp lu ma ci war ginaa ko def. Man dama cee xeeb sama bopp ba tax na daal ut naa ay avocat yu mag a mag a mag yu ràññeeku ci dëkk bi, yoo xamante ni daal xarañ nañ lool. Ba tax na nag am naa confiance bu rëy a rëy. Jàpp naa ni daal Tonton Saay-Saay dinañ ko teg lépp lu war ci moom ba ëllëg kenn dootul mës a def lii nga xamante ni moom la def. Te bépp jigéen gi nga siggi dinañ xam ne nag jigéen am na baat ci dëkk bi, te lépp loo xamante ni jigéen ñi song nañ ko dinañ ko daan, ndax jigéen nag Yàlla moo ko may kàttan. Dañoo xamul li ñu yor rek, ndax Yàlla defal nañu ay teraanga yu baree bari, te fépp fuñ taxaw wax wax ju dëggu ñëpp gën ñu naw te respecté ñu. Kon nag nañu topp mbir mi ba luñ ci am jël, te gëm naa ne nag dinañ ci am ndam lu yaatoo yaatu ba bépp jigéen am fierté ci ñun. Bi nga xamee ne nag loolu daa dina weesu 2 fan, ay avocat wu Tonton Saay-Saay nag ci lañu ñëw jàkkaarloo commissaire bi. Waaye li nga xamante ni moom la leen commissaire bi yeggee, dañoo weddi lépp ni Tonton Saay-Saay mësul laale ci yooyu mbir. Moom nit la koo xamante ni dafa bëgg ay xale, da leen di toppatoo, di def li war ci ñoom, te day dox ci ay social, waaye nag lu jubadi du ci mës a dox. Commissaire bi nag wan leen ay preuve yu leer nañ ba ku ci nekk nag amoo leen loo mën a wax, waaye nag ku ci nekk yaa ngi jéem a làqar ci ay lay ngir jéem a protéger Tonton Saay-Saay, ndax gis nañ ne daal fii ñu toll faaw ñu appuyé wu bu baax. Su ko defee nag ñu mën a défendre Tonton Saay-Saay, donte ne du yomb, waaye nag faaw ñu jéem ci ay pexe rek, ndax fii ñu toll daal lool rek moo leen war, ndax Tonton Saay-Saay da leen a jox ay millions yu baree bari ngir boobule dossier. Waaye bi nga xamee ne nag commissaire bi wan na leen ay preuve yu doy waar yoo xamante ni kenn mënu koo laam-laamee, ci noonu lañ demee ba ci Tonton Saay-Saay nag xamal ko ni ko faaw ñu jéem a ger ñi nga xamante ni ñoom la yàgg a yàqataan, nañ xool ñi ci gën a néew doole, ñu xoy leen xaalis. Su ko defee ñu mën a taxaw weddi li nga leen defoon, ñu fay leen xaalis. Loolu bu amee ñu ko def matee 10 nit rek, bu yàggee gi dañ ñàkkal doole dossier bi, te gën a jàpp ni nag Yaasin kàcc kat bu mag a mag la te toroxal la rek la bëgg. Su ko defee nag dinañ mën a am ndam ci kawam, waaye buñ deful loolu rek dinañ sonn. Tonton Saay-Saay nag ni leen pare naa, xaalis bu ngeen soxla pare naa pour jox leen ko, ut leen ko toppatoo ay nit, am na ñu ma xam ñoo xamante ni sàkk woon naa leen, ngeen dem ci ñoom. Su ko defee nag ngeen mën leen a xoy xaalis, ñu daal di dellu ginnaaw. Su ko defee nag mbir mi daa di niil, ndax fii ma toll daal jàmm rek moo ma war, ndax commencé naa di sonn ci bile bërëb bi ma nekk, ndax tàmm ma wéetaay. Moo tax nag lu mbir mi gën a gaaw gën a kontaan. Avocat yi nag ci noonu lañ commencé di dox ci boobule mbir, bëgg a ger ñi nga xamante ni ñoo gën a néew doole ci boobule mbir. Waaye nag boobule jamono Yaasin desul ginnaaw benn yoon, ma ngay wër nag di ut ay information ak képp koo xamante ni Tonton Saay-Saay mbës na laa yakkataan, nga ñëw ñu def benn pétition gën ko chargé ci dossier bi. Su ko defee nag Tonton Saay-Saay gën a am jafe-jafe. Yaasin nag ci noonu la taalee benn live bu am solo ngir dalal ay xale yu jigéen yoo xamante ni dañ leen a mës a def lu leen naqari ci wàllum viol. Waaye nag ñu baree bari ñi dugg ci live bi, ku ci nekk boo waxee sa kaa rek dañuy xam ni Tonton Saay-Saay moo mës a jaar ci yow. Xale yu jigéen ñi nag di dugg, ku dugg ba génn boo waxee sa kaa gën a doy waar, ku ci nekk nag di wax ay mbir yu doy waar a doy waar. Yaasin nag ni lii bu ko continuer, ay avocat am buñ ci jotee ginañ am loo xamante ni ginañ ci lay. Kon nag buñ eggalee wax ji nañ ko jël ci suuf, su ko defee nag ñu daal di koy yëgge police ngir mu doon nag arme bu mag a mag, ndax boobu la jamono nag Yaasin loolu rek la bëgg, te am na yenn yoo xamante ni am na ko te kenn leeralagu ko. Te loolu buñ ci àttee Tonton Saay-Saay rek, Tonton Saay-Saay kenn du ko teree torox, ndax dafa yàgg a rey nit, yàgg def lu bon, te Yaasin mu ngeeg dossier yooyu yëpp. Yaasin nag ci noonu la wooy Umu nag xamal ko ni ko sa yaay faaw mu jóge village ñëw, faaw mu taxaw ci kanam enquêteur bi, xamal ko lim yàgg dund ba ni nga juddoo ak lan la yàgg dund ak Tonton Saay-Saay. Loolu gën a tax mbir yi gën a am solo. Waaye fiñ toogee noonu di wax rek ci la jékki-jékki Umu téléphone am daal di sonné, mu décroché, mu nekk Matar.
Waaye Umma nag bi mu décroché dafa dégg Matar di jooy jooy yu méttee métti. Umma nag jaaxle lool te jommi, affaire yi jaaxal ko nag. Mu ne Matar: "Looy jooy? Ana góor ak jooy?" Matar nag ni ko: "Umma, ndeke man ak yow ñoo bokk bàyyi." Umma nag ci la daal di tiit ba jaaxle lool, ni ko: "Yow baal sa caaxaan yi, bàyyil ba nit ñi nekkee ci ay problème nga leen di yokk problème." Mu ne ko: "Tontoo saay-saay ndeke moo ma jur. Li mu def sa yaay loolu la def sama yaay ba ma judd ci. Dafa ñëw sunu kër, sama yaay xàmmee ko rek." Yaasin nag gën na dar gémmiñam, ndax boobu la jamono téléphone bi haut-parleur lañ ko def. Ñu jommi nag, jaaxle lool, ndax lii ñu dégg rek dolleeku na ci dossier bi. Yaasin nag ci la daal di jëlee téléphone bi ni ko: "Sa yaay dañ koo soxla te dañoo bëgg mu def témoignage ci bile dossier, ndax tontoo saay-saay arrêté nañ ko te mu ngi ci loxoy yoon, te fii ñu toll nag dañuy dem ak moom tribunal ngir ñu jéem koo àttee, ngir lépp lu ñaaw lu mës a def nit ñi ñu daal di koy appliquer ci kawam." Matar nag dafa tiit ba jug rek yuuxu ni leen: "Loolu duma ko mës a yàggal. Bu ma paree léegi dinaa wax ak sama yaay te gina ñëw ba foofu nag, ndax combat bi nag pare naa pour bokk ci, ndax tontoo saay-saay wuyu la boo xamante ni ku bona bon la te yàgg na toroxal ay jigéen, te sama yaay ci jigéen yim toroxal ci la bokk." Yaasin nag ci la ko xamalee nag ni ko, Yaasin nag ni ko: "Mbir mi bu ci waxtaane kenn, ndax tontoo saay-saay am na ay information yoo xamante ni mu ngi ger ay nit pour ñu noppi. Kon àndal ak sa yaay rek dem police, ngeen wax li nga xamante ni moom ngeen xam ci tontoo saay-saay ak ay jëf yu bonam." Matar nag ci noonu la kontaanee na, xol bi sedd guy, mu xam ne nag ndam mu ngi leen di yoot. Ci la fas yéenee nag def li nga xamante ni moom la ko Yaasin wax, ndax boobu la jamono nag loolu rek lañ am comme arme. Su ko defee nag ñu daal di koy mën a teg ci kaw tontoo saay-saay, éliminer ko ba dootul dese dara ci àddina bi.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñoo ngi julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Man Thierno Sakhir Diallo maa ngi nuyu képp koo xam te ne yaa ngi may suivre, incha Allah rabbi. Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, incha Allah rabbi. Ñoo ngi fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2. Foo mënta jóge ci biir Sénégal, incha Allah rabbi, wala ci biir Dakar, da ngay ñëw ba ci Tivaouane Peulh, arrêt jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah rabbi. Boo fa wàccee, incha Allah rabbi, da nga may woo ci numéro yi: 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi, 76 la, 879 23 07. Donc garab yi, macha Allah, c'est disponible. Garab yi ñëw nañ, incha Allah rabbi. Bu dee bii docteur la tudd, pour ndoxum siti ci lay daw, macha Allah rabbi. Lépp loo xam te lu yaram buy xasan, tànk yu metti, ndigg luy metti, bët yi xasan, tànk yi ruux, yaram bu nga xam te dafay tàng, kii c'est très efficace. Donc lu si lu muy dox bëri na trop, macha Allah. Dama ko tënk rek. Bu dee kii mooy ronkata, c'est très efficace, baax na ci góor, daf lay jàppale ci wàllum kattan. Ki nga xam te ne da nga néew kattan wala koo xam te ne da ngay gaaw yëg sa bopp, donc garab bi c'est très efficace, incha Allah rabbi. Ñëw leen ngeen xool ko, incha Allah rabbi. C'est disponible fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2. Waaw, bu dee kii ñi nga xam te ne aussi dañoo am hémorroïde boo xam te ne dafa génn, wala hémorroïde boo xam te ne dafa am ay bul ci anus bi, donc kii da ngay tàngal ndox nga ciy def, nga ciy jonxoon, incha Allah, c'est très efficace. Bu dee bii tamit pommade bi la, incha Allah rabbi. Bu dee fekkee hémorroïde bi dafa génn, da ngay jël nga di ko ci diw chaque jour une seule fois. Bu dee da xam te ne dafa jéggi dayoo, chaque fois nga di ko utiliser deux fois par jour. C'est très efficace, macha Allah, waaw.
Ci boobu la jamono nag dëkk baa ngay toj, ndax live bi nga xamante ni amoon na te Yaasin defoon ko nag, dëkk baa ngi koy joobe. Mbir yi nag jaaxal nit ñépp, ñoo baree bari nag xam ni tontoo saay-saay jàpp nañ ko. Famille Yaasin nag daa di dégg mbir mi, affaire bi nag jaaxal leen lool. Waaye am na ñu nekk ci famille bi dañoo ragaloon dong, waaye xamoon nañ ñaawteef yi mu nekke woon. Ku ci nekk nag tàmbalee am fit. Ñi nga xamante ni nag mbir bi naqari woon na leen, ku ci nekk nag bëgg a def témoignage ci boobu le mbir, ndax tontoo saay-saay dafa wuyu woon lool te bari xaalis te dafa lor ñu bari ci famille bi. Am ku ñëw nag ba ci Yaasin, xamal ko nag ni ko am na ay témoignage yoo xamante ni dama ko war a def, waaye nag duma ko mës a wax sa kanam fii nga toll, ndax doo ko àttan. Loolu moom devant le juge rek laa koy wax, ndax tontoo saay-saay dafa def yoo xamante ni mënuma taxaw sax di ko wax nit ñi di ko xam. Waaye bis bu ma jàkkaarloo ak juge bi ci jour projet bi, ginnaaw wax li ma xam ci moom, te bu boobaa nag dootul mës a génn ci kaso bi. Yaasin ni ko: "Loolu moom lu mu doon?" Mu ne ko nag: "Loolu mënuma la ci indil benn leeral. Yow daal boole ma ci dossier yi, ci témoins yi laa bokk. Xam naa ni daal li ma xam bis bu ma ko yebbee."
Tontoo Saay-Saay dootul mës a génn ci kaso bi. Yaasin nag loolu intéressé ko lool, ci la jëlee ay mbiram nag boole ko ci dossier yi, toog nag di xaar bis bu rafet, ndax tontoo Saay-Saay boobu la jamono jàllale nañ ko. Mu ngi commencé nag di compter ay bisam ci kaso bi, waaye nag jàppaguñ bis bi nga xamante ni ci lañ ko war a àtte, ndax bis boobu nag bis bu dara doy waar la, ndax tontoo Saay-Saay nag lim def ci ñaawteef bari na, te nit ñu baree bari ñu ngi commencé am baat ngir wax, te tey nag loolu dong la ñuy xaar. Bi nga xamee ne nag loolu weesu na ay fan ba ñépp xam ban juge moo dara yore boobule mbir, ba tontoo Saay-Saay xam juge bi war a yore mbir mi, tontoo Saay-Saay nag ci la fexe yónni ay gaayam ñu dem ba ci boobule juge, proposé ko nag xaalis bu takkoo takku, ndax proposé nañ ko somme bu tolloog 100 millions, ne ko tàmbali rek la, bis boo fexee ba tontoo Saay-Saay set, mën nañ la joxaat beneen 100 millions, su ko defee nag sa àddina neex ba faawu. Juge bi nag mbir mi jaaxal ko lool, xaalis bi mu dégg mosu koo dégg ci àddinaam, salaire am bu liggéeyoon ba retraité mënoon naa bañ a egg foofu, waaye nag affaire bi nag foq bëtam lool, mu jommi, mënagul a d'accord, waaye nag boppam daal di ne ubbu ràpp. Gaa yi nag ci lañ ko xoolee nag ne ko dinañ xool nag ba xam yow sa avenir moo la gënal lépp. Lii sànni tàccu la, benn occasion la rek boo xamante ni dóor mu dugg la wala dóor mu rate. Bu fekkee nag dangaa nar a jël bal bi rate ko, nga rate sa carrière, waaye bu fekkee dugal nga bal bi ci camp yi, nga tekki ba faaw, kenn dootu la mënal dara ci àddina, gi nga am kàttan te gi nga doon juge bi ëpp doole ci réew mi. Waa ji nag affaire bi ubboon na boppam, ndax tontoo Saay-Saay ñaawtee fi mu def yëpp dañu war koo teg ay daan, waaye nag xaalis bi daal di foq bëtam, ba juge bi ci noonu la nangoo daal di jël xaalis bi, daal di leen assurer victoire pour tontoo Saay-Saay, ni leen bisu projet bi ginnaaw fexe ba mu am ndam, lépp luñ fi indi ci ay preuve ginnaaw ko xotti sànni ko, ginnaaw dal ci seen kaw, te képp koo xamante ni laale nga ci bile mbir, ginnaaw fexe bañ teg la 10 atu kaso wala lu ko jege, ndax tontoo Saay-Saay mi kat jàmm rek la war a am, ndax xaalis bi nga xamante ni jox na ko ko. Ay avocat wu tontoo Saay-Saay nag seen xol sedd guy, ñu xam ne nag ndam lu rafet mu ngi leen di yoot, donte ne nag ndam mosu leen a jege te xamuñu lay ndam, ndax lii daraay ndam amu ci, ndax ay ñaawteef lañu def ba jàpp leen, waaye nag fas yéene nañoo dal ci kaw ñi nga xamante ni ñoo leen di topp ci yoon te nekk ci dëgg. Mbir mi nag doon lu doy waar a doy waar, ndax seen xel mu ngi commencé dal, ndax am nañ confiance, ndax jënd nañ juge bi, ba tax na nag fii ñu toll ñu ngi dundee yaakaar, yaakaar ju am solo, ba tax na daal ñu ngi tàmbalee jibile, tàmbali nag di wër ci dëkk bi, di toog ci ay émission, di wax nag ngir layal seen bopp, te naan tontoo Saay-Saay liñ koy jiiñ dara amu ci, Yaasin kàcckat la, te lépp lu mu def rek am na lu mu denc ci ginnaaw. Mbir yi nag commencé di circuler, waaye nag dëkk bi jaxasoo lool, waaye kenn nanguwul gëm li ñuy wax, ndax xam nañ ne tontoo Saay-Saay wuyu la boo xamante ni daal fépp fu mu dugg mën na ko yàq, te ko bona bon la ci askan. Ci boobale jamono nag di ki nga xamante ni mooy député bi jëlal na Yaasin juróom-ñaari avocat ak Yaasin muy juróom-ñett. Mbir yi nag doonoon lu am doole lool, ndax avocat yi nga xamante ni nag jox nañ ko Yaasin bari nañ lool te xarañ, te dossier yi ñuy lay yu baree bari dañ ci am ndam. Ñoom daal ñu xarañ lañ ci wàllum dossier, ba tax na daal ñu ngi waaj bisu projet bi, te jàpp nañ ni nag ndam gi nañ ko am, ndax tontoo Saay-Saay daal kenn mënu koo muccal te kenn mënu koo setal, ndax ko doy waar a doy waar la, ndax lim def ci àddina doy na waar lool te kenn mënu koo setal, te xam nañ ni daal kii këram daal kaso rek la. Avocat yi nag ci noonu lañ mobiliser yow ak Yaasin, di waaj waajtaay bu mucc ayib, di lijjanti seeni dossier ak di def la leen war. Waaye nag ci boobule jamono, Umu Matar, soxna ak Biige ak journaliste bi, ku ci nekk nag yaa ngi def la la war, yaa ngi waaj waajtaay wu jëkk, ku ci nekk nag pare pour wax li nga xamante ni moo la naqari ci tontoo Saay-Saay, ngir ñu mën koo teg ay daan yu amam solo. Moo tax daal projet bi ñu koy waaj waajtaay bu mucc ayib, ba projet bi na gën a jege, ngir daal ñu daal di dal ci kawam te am ci moom ndam, tontoo Saay-Saay nag tàqali ko askan yu ba faaw. Bi nga xamee ne nag dem nañ ba projet bi des une semaine, waa ji nga xamante ni nag moom la tontoo Saay-Saay fayoon pour mu rey Yaasin, xam na ne nag mission bi jot na. Fii ñu tolloon nag rey ko rek lañ dese. Yaasin faaw mu dee, lu ko may mbiri gën a métti ci ñoom.
Ba tax na daal faaw ñu rey ko, mbir mi niil, ndax Yaasin dafa bari pexe, donte ni jënd nañ juge bi, waaye daal Yaasin fu mu jaar bàyyi fa dara. Waa ji nag ci noonu la waajee waajtaay bu mucc ayib ngir daal di mën a rey Yaasin, waajal mbooloowam ba mu bari, li wër kër Yaasin mu teg fa ay nit yu koy bàyyi xel ngir bu génnee ñu xam ko. Lépp loo xamante ni daal pare na pour def ko, waaj na ci waajtaay yu mucc ayib. Su ko defee nag mu daal di mën a dal ci kaw Yaasin. Su ko defee mu daal di mën a dal ci kaw Yaasin, daal di koy jàpp nag, sàkkal ko pexe ba mbir yi nag daal di niil. Waa ji nag ci noonu la tegee ay pexeem nag ba xëy bis nag di xool ay mbiru Yaasin ba xam kañ lay génn ngir mu mën koo jàpp. Ndax boobale jamono nag Yaasin mu ngi dem ak a ñëw, di taal otoom di dem fu nekk, waaye nag boobale jamono waa ji mu ngi topp ci ay tànkam te moom dong lay xaar mu génn. Su ko defee nag mu daal di amal ay pexeem, rey ko, tontoo saay-saay daal di mën a féex. Ci boobale jamono nag dafa fekkoon Yaasin toogoon ak député bi ak gàngooram, ñu waxtaan ci seen biir, tënk fa ay kàddu yu amam solo. Député bi nag xamal ko ni ko doo mas a des ginnaaw, ginañ la jàppale, ginañ def lu am solo ci dossier bi ngir mu gën a leer, ndax fii ñu toll daal ndam rek ngeen yellool, ndax tontoo saay-saay mi saay-saay la te amul fenn fu mën a jaar ba am ndam. Bi nga xamee ni nag toog nañ ba waxtaan ci seeni mbir ba war a tourner, Yaasin nag ci la génn ngir taal otoom pour dem. Waaye bi nga xamee ne nag Yaasin génn na ci boobule bërëb, dafa am oto bu toppoon ci ginnaaw, te boobu am na oto bu nekkoon ci kanam di dem, ngir bu ko rombee rek ñu daal di koy mën a kocc, jéem ay pexe ci moom, jàpp ko ngir jéem koo sàkkal pexe. Waaye ci noonu nag la Yaasin di demee nag di daw ay xel ngir yàkkamtee egg këram. Oto bi nag topp na ci ginnaawam, waaye bi nekk ci kanam sori na lool, mu ngi koy xaar. Ñu ngi wootante ngir xaar Yaasin, ndax boobale jamono nag moom rek lañ bëgg a jàpp, ndax fii ñu toll nag loolu rek lañ desee ngir gën a mën a téye dossier bi, jox tontoo saay-saay ndam. Yaasin nag ci noonu lay dawee ba ci yàgg rek am oto bu jékki-jékki rek mbëkk otoom, beneen bi nekk ci ginnaaw fekk si waat ko daal di mbëkk oto bi. Gaa yi nag ci noonu lañ génne ay armo attaqué Yaasin nag pour génne ko ci oto bi. Ndeke bi nga xamante ni ñu ngi attaqué Yaasin, am na oto bu toppoon Yaasin te ñoom dañ leen a yabaloon uniquement pour sécurité am, député bi moo ko defoon. Oto boobu nag ci la ñëw ba jege leen rek dóor fa ay lacrymogène foofu di saxaar. Gaa yi nag ci lañ afale daw, ci lañ dawee nag wër oto Yaasin bi. Gaa yi nag ndara daw, ci lañ leen waree jàpp leen. Ñoom ñi nekkoon ci oto yooyu yëpp ñu jàpp leen, ndax dañoo bëggoon a rey Yaasin. Waaye nag gaa yi dal nañ ci seen kaw, jàpp leen nag ba daal di leen mënoote ñoom ñëpp, dugal leen ci oto yi ngir fas yéene leen a yóbbu police. Tonto saay-saay nag ay mbiram ñu ngi bëgg a yàqu, ndax pexe bi mu amoon foofu moom yàqu na, te lii nag dina dolliku ci dossier am, ndax waa ji bis buñ ko enquêté bu waxee turu tonto saay-saay, tonto saay-saay gën a am problème. Ci noonu nag lañ leen jàppee yóbbu leen ngir fas yéene leen jébbal yoon, ndax boobale jamono nag mbir yi tàng na jër, te semaine képp moo desoon ci boobale projet, ndax projet bi askan wi yëpp dañ ko doon xaar, ndax ku ci nekk nag yàqamte ngaa gis daan yi nga xamante ni moom la ñuy teg tontoo saay-saay ba mu tàqalikook askan wi, ndax askan wi nag mere nañ ko lool, ndax xam nañ ni daal kii ku ko gën a bon nekkul ci bile réew. Bi nga xamee ne nag tontoo saay-saay ak gàngooram yëg nañ ni ki nga xamante ni moo waroon a rey Yaasin jàpp nañ ko, tiitan nañ lool. Mbir mi nag jaaxal leen, ndax loolu daal luy dolleek ci ñoom la. Waaye nag foofu ñu toll nag fexe woon nañ ba convaincre juróomi nit yoo xamante ni ku ci nekk jox nañ la lu toll 10 million ngir nga dellu ginnaaw ci li nga xamante ni moom nga doon jiiñ tontoo saay-saay. Ba tax na nag dossier yooyu ñoom ay avocat wu tontoo saay-saay jébbal nañ ko ci kanam yoon, ngir ñooñu taxaw nag wax ni lépp luñ doon jiiñ tontoo saay-saay daaru di ci dëgg. Waaye ci boobale jamono nag ñu nekk di mën seeni mbir ak seeni mbir yu doy waar yu bon yooyu, di def lu leen neex, ndax jàpp nañ ni nag jënd nañ juge bi ba pare, lépp loo xamante ni daal bëgg nañ ko ci projet bi gën a demee comme ni nga xamante ni noonu lañ ko bëggee. Waaye nag Yàlla ay mbiram kenn xamul fan lay jógee. Juge bi, bi nga xamee ni projet bi dem na ba des 3 fan, ci lañu ko changé, jël dossier bi teg ko ci loxoy beneen juge ngir mu mën a àtte boobule dossier. Kon nag seen yaakaar tàmbale naa tas, ndax ki nga xamante ni moom lañ joxoon 100 millions yi Kooku yoratul mbir mi, teggi nañ ko ci loxoom. Ki war a àtte mbir mi nag keneen la, te ñu ngi ko jox jigéen joo xamante ni daal ku tàng jër la, ko am xam-xam, koo xamante ni daal doxul ci caaxaan, te lépp lum tiim ci ay dossier dina ci def lépp lu ko war. Ba tax na nag ay avocat wu Tonton Saay-Saay jommi nañ lool te jaaxle. Tonton Saay-Saay nag tàmbalee jommi, xam ne nag safaraam mu ngi bëgg a tàmbali, ndax li nga xamante ni yaakaaroon na ko lépp daal dinay tas, te projet bi nag egsi na ba pare, 3 fan ci des, mënuñoo négocier ak ki nga xamante ni moo yore dossier bi, te nag mbir mi ndar na tàng ci moom lool. Ba tax na nag gaay yi ñëpp découragé nañ te xam ne nag seen défaite mu ngi yoot. Waaye bi nga xamee ne nag loolu yëpp daal dinay weesu, ba ñu dem ci bis bi nga xamante ni nag ci la projet bi war a am, mu doon nag bis bu doy waar lool. Yaasin ak gàngooram waaj ko waajtaay bu mucc ayib. Ñi nga xamante ni ñoo nekk famille Yaasin ñëpp waaj ko. Ummu yaayam jóge na village daal di ñëw. Mataar yaayam pare na pour wax ci boobule dossier. Ñi nga xamante ni Yaasin jëloon na leen, ku ci nekk pare nga pour taxaw wax li la Tonton Saay-Saay defoon. Mbir mi nag doon lu doy waar, ndax takk nañu booloo doon benn say, jubali ci tribunal ngir daal di dal ci kaw Tonton Saay-Saay, wax lépp loo xamante ni daal lu am la ci ay mbiram, ngir ñu mën koo teg daan yoo xamante ni daal gën a ko yeyoo, ndax Tonton Saay-Saay daal bépp xeetu daan bu metti yelloo na ko. Ci boobu la jamono nag tribunal mu ngi fees dell, journal yeeg fépp foo tourné ñu koy jàllale boobule projet. Dëkk bi nag di toj, ñëpp di wax ci boobule projet, ndax mbir mi yem na leen lool, ndax bi la xeetu mbir mu doy waar mësuñu koo dégg te mësuñu koo gis. Waaye bi nga xamee ne nag nee na toq ci seenub nopp, mbir mi daal jaaxal na leen. Ba tax na nag fii ñu toll nag, ku ci nekk yaa ngi am ak jaaxle, ndax gis nañ ni daal Tonton Saay-Saay ay mbiram daal dafa rëy lool, te faaw ñu teg ko ay daan yu rëy a rëy. Ci noonu nag la tribunal bi feesee dell, ñëpp daal di ñëw nag daal di toog, fas yéene nag dugg ci boobule projet. Mbir mi nag tàngoon jër, ndax Tonton Saay-Saay nag indi na fa lu tolloog 30 avocat, ku nekk fas yéene taxaw ngir daal di koy défendre. Ci noonu nag lañu jëlee kàddu, xamle nag ni mbiru Tonton Saay-Saay dafa am 70 personnes yoo xamante ni dañoo tuumaal Tonton Saay-Saay ni dafa yegg ci seen kaw, def leen lu doy waar a doy waar. Waaye nag ci bisu projet bi tey am na juróomi nit yoo xamante ni delloo nañ ci ginnaaw. Kon nag 65 nit dong ñoo ci des, muy 65 personnes, ndax 70 personnes ñoo defoon plainte, waaye am na 5 personnes yiñ ci jënd ba ñooñu delloo nañ ci ginnaaw. Léegi nag 65 personnes képp ñoo des ci boobule mbir, ngir daal ñu mën a xóotal àtte bi, ndax fii ñu toll daal ñépp loolu la ñuy xaar ngir ñu teg Tonton Saay-Saay daan. Ndax fii ñu toll daal Tonton Saay-Saay daan yiñ ko war a teg moom la ñépp di xaar. Waaye nag mbir yi daal tàng na jër, te ñépp am nañ ci yaakaar ni dinañ ko teg daan. Juge bi nag ci noonu la taxawee nag xamle li nga xamante ni moom la ñuy toppee Tonton Saay-Saay, muy viol ak torture ak xeetu ñawteef yu baree bari. Waaye nag ay avocat wu Tonton Saay-Saay dañoo ñëw weddi loolu bam set wecc, ni Yaasin utkatu xaalis la te dafa bëgg ut xaalis ci Tonton Saay-Saay, looloo waral mu teg ko tuuma yi. Commencé nag di génne ay preuve yoo xamante ni kenn xamul nu mu demee. Mbir yi nag soofoon nit ñi lool, ndax kenn gëmul li nga xamante ni moom la yooyu avocat di wax. Waaye bi nga xamee ne nag pare nañ ba pare, Yaasin nag ci la daa di jóg taxaw, daa di xamal juge bi ni ko: man mii di avocat fas yéene layal dossier bi, Tonton Saay-Saay daf ma daan sàkku ba ma nekkee xale ba ni ma amee 15 at, te sama ñetti xarit yi yëpp noonu la leen daan def, da leen daan sàkku. Kii journaliste la, ñii ñoo bokk, ñun ñëpp benn famille lañ. Daa di wane Ummu ak Mataar di ñii seen yaay Tonton Saay-Saay moo leen def lim leen def ba ñoom ci lañ juddu. Tonton Saay-Saay moo leen jur ñoom ñaar ñëpp. Tonton Saay-Saay na ci la tiitee ba xulli ay bëtam, gis ni Mataar ak Ummu yëpp ndeke ay doomam lañ. Tonton Saay-Saay nag affaire yi jaaxal ko lool, ndax ay mbiram dafa yéeme woon. Ci la commencé nag di xalaat, di réccu, ndeke moom mës naa yegg ci kaw Ummu. Ba tax na nag Tonton Saay-Saay ci la commencé jàpp boppam, tiit lool, ndeke ñaawteef yooyu mu daan def mës na koo jëmale ci Ummu, ndax du ko mës a doroge ba yegg ci kawam. Kon Tonton Saay-Saay Kon tontoo say-say yegg na ci kaw doomam, yëkkataan yu bon yooyu def na ko ba daal di koy def doomam bu jigéen te mësu ko woon xam. Mbir yi nag doon lu tàng jër. Témoins yi nag ci lañ commencé, ku ci wax ba noppi rek waxam gën a garaaw ki njëkkoon a wax. Nit ñi di wax nag ba juge bi jommi lool, bërëb ba tàng jër, nit ñay coow coow li ni kur. Juge bi nag ci la noppiloo ñëpp, ci la woowee nag yaayu Ummu daal di koy laaj. Yaayu Ummu nag ci la leen xamal di leen: man mii dama doon bindaanu ci kër ga, tontoo say-say mii moo yàq sama avenir, moo ma daan woo di ma sàkku ku dégg bëccëg ba ma ëmb ci, mu daal di may dàq toroxal ma, ba looloo waral nag ma daal di ciy jële tawat yu méttee métti ba wératuma. Looloo waral sama gàllankoor gi ma dund ci àddina, ba looloo waral mënuma nekk ci dëkk bi. Maa ngi dem ci village bu sore sore ngir man faa nekk, ndax sama dund àttanatuma ko. Sama doom bu jigéen bii moo ma yàgg a jàppale, moo def teraanga bi ma am yëpp, donte ni man ak moom neexoowuñ, ndax ni ma ko amee dafa métti lool, waaye ki ma ko teg moo nekk tontoo say-say mu bon mii. Nit ñi nag jommi lool. Yaayu Mataar nag moom it ci la ñëw ne tontoo say-say moo ko daan jàngal, moo ko doon jàngal bis bu ne, leçon am yëpp moo ko daan jàngal, waaye dafa dem ba ci yàgg nag rax ci mbirum caay-caay. Paaka la ko utaloon bu gudd ni ko bis boo waxee li ma lay def dama lay rey. Saa yu ko jàngalee ba pare bala moo dem mu sàkku ko, wala léeg-léeg sax mu ñëw mu sàkku ko te du ko jàngal. Mbir yi nag doonoon lu doy waar lool. Tontoo say-say nag mel ni koo xamante ni daal seytaane buñ tegoon la ci àddina bi, muy def ay jëf yu bonom, doon kuyu seytaane boo xamante ni daal ay mbiru seytaane rek la daan bàkk. Tontoo say-say nag jàpp boppam, am lu ko naqari lool, mu xam ne nag tey dootul rëcc, ndax lii fi rot ci ay kàddu, képp ku ko dégg gi nga xam ne tontoo say-say nit ko bon a bon la, te nit du ko gën a bon ci kaw suuf. Bi nga xamee ne nag loolu ma ngi am, ay mbokk Yaasin nag ci lañ jug ni lii ñu fi wax yëpp lépp dëgg la, ñoom xamoon nañ ko, waaye dañoo sañutoon a wax, ndax tontoo say-say dafa bari xaalis te da leen a menacé woon ñoom ñëpp, di leen képp ku addu ci mbir mi rek dina la def lu metti. Ba tax na ñu baree bari ñemewuñu woon, te xam nañ ne dafa am kàttan, te képp kum song mën na laa daan. Looloo waraloon nag waa famille bi yëpp tiitoon, kenn ñemewu ko, kenn sañul addu ci ay mbiram, ndax gisoon nañ ne daana yàqataan ay gone, waaye kenn sañul wax, ndax boobule jamono nag am na ay ñaawteef yu ñu xam ci moom, te bis bu ñu songee ay mbiram ku ci nekk mën nga cee jële lu la naqari, ndax saay-saay na, bari na kàttan, te dooleem foo ko natt weesu na ko, te bis boo ko yóbbee police mën nañ laa téye, te bu boobaa gën a métti ci yow lool. Juge bi nag mbir mi gën koo jaaxal, ndax li mu fi dégg yëpp mu doon ay kàddu yu sérieux, ñu xam ne nag tontoo say-say nag nit gënu koo bon, waaye nag ku ci nekk taxaw nag di xaar ana yan dogal la juge bi war a jël, ndax tey nag liñ fi dégg dafa leer naññ, te ay avocat wu tontoo say-say amul kenn koo xamante ni mën nga cee teggi dara ci li ñuy wax, ndax boobu la jamono daal xam nañ lépp. Ci lañ laajee tontoo say-say nag ne ko waa ji taxaw nee na yaa ko yónni woon pour mu rey Yaasin, ndax moom dañ koo jàpp te nee na yow mi yaa ko fay xaalis bu bari pour mu rey Yaasin. Tontoo say-say nag di leen xool ba ci yàgg, mu xam ne nag mënatul rëcc. Ci la leen xamalee nag di leen maa def lépp, ersa yi amatuma lu may dellu ginnaaw, maa ko yónni pour mu rey Yaasin, ndax Yaasin buñ ko reyul rek samay mbir day yàqu, ndax gàcce gii laa doon bañal sama bopp. Looloo waraloon nag ma bëggoon koo rey ngir gàcce gii ma bañ cee bañ a àgg. Juge bi nag ni ko gàcce gii nga nar a dund waroon nga koo xalaat ay at yu weesoo weesu ci ginnaaw, ba ngay jàpp ay xale di yakkataan di toroxal ay askan. Loolu waroon nga koo xalaat ba xam ni lii mën na laa dal. Kon nag tey lépp lu la dal yaa ko teg sa bopp, te nga xam ne nag yow mii sa kër kaso rek la war a doon, ndax nit nga ko doy waar a doy waar, te yow ku la gën a bon ci àddina amul. Tonta say-say nag daal di sëgg ni yuggu ànd ak gàcce gu rëy a rëy, waaye nag am na lu baree bari lu kenn xamagul, te loolu nag moo ndara doon lu gën a doy waar lu ñëpp ndara xam, ndax tonto say-say nag dafa rey ay nit ñu baree bari te gën a am lenn lu ci feeñ. Bi nga xamee ne nag askan bi dégg nañ loolu mu yem leen lool, affaire yi nag tàng jër lool, ñëpp jaaxle te jommi, ndax gis nañ ne nag lii fi jot a rot doon na lu doy waar a doy waar, te tontoo saay-saay nag kenn mënatu koo setal, ndax xam nañ ne nag lépp luñ ko doon toppee moo ko def. Waaye nag ci la amee benn ndijaayu Yaasin bu ni bu xeet dox ne nag juge bi Dinaa fi wax lu ma musul wax ci àddina, loo xamante ni xam naa ko te tey mënuma koo ñàkk génne ci bi la jotaay, ndax kii di Sayar di sunu mag nit ku bon la. Waaye nag li tax amuñu woon baat, dañ doon ragal mu rey ñu wala mu def ñu lu metti, ndax dafa yàgg a rey nit te xam nañ ci dara, te ku ko mës a yóbbu ci yoon doo ci am ndam, ndax yàgg naa gis koo xamante ni da koy yóbbu ci yoon te kooku nag dinañ ko tëj ay ati kaso, te xam naa ni même bu ma ko dénoncé it ay atu kaso ñoo ma ciy xaar, waaye du ma ci mës a jële ndam, ndax da daan jënd ay policier di jënd ay juge ba tax na kenn mënu ko woon teg ay daan. Gaa yëpp ni tekk di ko déglu. Ci la xamlee nag ni leen papay Yaasin ak yaayu Yaasin, tontoo saay saay mii moo leen rey, ndax tontoo saay saay bi nga xamee ni yaayu Yaasin demoon na ba soupçonné ni day yëkkataan doomam, ci la demoon attaqué ko ba dal ci kawam ni ko nag daal la yóbbu ci yoon. Waaye bi nga xamee ni nag dem na ba ndar koo yóbbu ci yoon, ci la fexe daal ba jël ko yóbbu ko fu soree sori daal di koy rey. Léegi nag ci la ñëwee nag ni feebar ko rey, te ñu baree bari xamoon nañ ni feebar rey ko, waaye moom moo def ay pexe ba yaayu Yaasin daal di dee, ndax yaayu Yaasin dafa amoon ay maladie yoo xamante ni bëggul stress, te bis boo ko dugalee fu làqu rek bu yàggee gën a ñàkk ba kenam. Looloo waraloon mu ñàkk ba kenam, te tontoo saay-saay mii moo def yooyu la pexe. Yaasin nag ci la tiitee ba yuuxu jàpp boppam, ñu baree bari di jooy, ñoom um ak journaliste bi yëpp jàpp ko di jooy. Waa ji nag di jaayu Yaasin di leen pareegu ma, am na leneen ak leneen lu ci des. Askan wi yëpp ni tekk di ko déglu. Mu ne bi nga xamee ne loolu xew na, papa Yaasin daa di am soupçon bu mag a mag ci tonto Sayar. Ci la demee attaqué ko di ko laaj lan moo waral mu deewee dee bu yomb bi, ndax papa Yaasin xamoon na ay feebaram te xam na ni nag Sayar mii dafa capable te mën na def xeetu ñaawteef bu nekk. Waaye bi nga xamee ne nag dem nañ ba weccoo ci ay kàddu, mbir bi nag doonoon lu doy waar lool. Ci la bàyyi woon ba papa Yaasin war a voyage yi, ci la yabal benn oto mu daal di koy mbëkk bay papa Yaasin. Ci noonu la jaare ñàkk ba kenam, ndax xamoon na ne nag dina ko attaqué ci côté justice, ndax papa Yaasin pare woon na pour tëdd ko sa wala mu dee. Waaye finalement tonto saay-saay mi da ko mujjee rey. Ci la ñàkkee ba kenam ba fii mu toll. Looloo waral Yaasin miinul yaayam ak papaam, ndax bi muy am 15 ans lañu gaañu, ba tax na lim waroon a dund ak ñoom dunduñu ko, te tonto Sayar mii moo ko ko teg. Mbir mi nag doy waar lool, affaire yi nag tàng jër, nit ñu baree bari di jooy, famille Yaasin ñu xamul woon mbir mi di jooy, ay mbokkam ak ñëpp ñu ko bëgg di jooy, ndax li nga xamante ni dégg nañ ko te xam nañ ne nag tonto Sayar mii moo ko ko teg. Bi nga xamee ne nag loolu daal dinay am, juge bi nag ci la sëgg lu yàgg, xam ne nag ci la xamee ni tonto saay-saay mi yeyootul di dund ci nit ñi, ndax këram rek mooy kaso. Ci noonu lañ wootantee ñoom juge yi, waxtaan ci seen biir ba pare, ci lañ fas yéenee nag jàllale verdict bi. Ci lañ daane tonto saay-saay kaso giiru dundam ak 500 millions yoo xamante ni da koy dàmp ñim tegoon ay mbir bañ jëlee ci ay ñëggi-ñëggi xol, dund ci ay jafe-jafe àddina yu bari, ndax loolu sax tuuti na lool. Waaye nag tonto saay-saay këram kaso la, te faaw mu tëdd kaso giiru dundam, ndax tonto saay-saay daal nit ko bona bon la. Tonto saay-saay nag ci la toogee di jooy di yuuxu, ne leen nag segam lii rek ngeen bëggoon ci man, am ngeen ko, man ragaluma dara, mën naa dund kaso bi, donte ni nag toroxal ma ngeen bëggoon, mënoo leen ko woon am ci jamono yooyu yëpp, waaye segam tey dem naa ba wéyle, lu ma ci góobe naa ko gar, dund naa li may dund ba toll fii, waaye daal na leen leer ni li ma defoon rëccu wu ma ci dara. Juge bi nag ni ko rëccu woo ci dara, waaye bis boo demee ba wéet ak Yàlla sunu boroom gi nga gën a am ay réccu, ndax fii nga toll nag ko la xool xam ne di nga gën a jege ko dundu. Ci noonu lañ ko àttee nag, fas yéene koo daan daan yi méttee métti. Ndeke moom ay avocat am nag ay nit ñu saay-saay lañu woon te bokkoon nañ ci yenn ci ay mbir yoo xamante ni daanu ko def. Ñoom it ci noonu lañu àttee seeni mbir, ku ci nekk ñu tëj la 20 atu kaso, ak ki nga xamante ni moom la yónni woon ngir mu daal di jàpp Yaasin rey ko, ñu tëj ko 10 ati kaso, ak ñu baree bari ñoo xamante ni tonto saay-saay da doon jëflanteeg ñoom ci ay ñaawteef ak di jaayanteeg ñoom drogue, ñu jàpp leen nag teg leen ay daan yu diis a diis a diis, ay daan yu métti ak amande yoo xamante ni daal seeroon na lool.
Tonton Saay-Saay nag ci noonu lañ ko jàppee, jëmale ko kaso ngir mu daal di nag mën a wéyal dundam foofu, ndax dundam daal ci kaso bi képp la ko war a wéyalee.
Ma ne leen léeboon.
Ñoom Yaasin nag ci noonu lañ jógee ci boobu projet. Yaasin nag jële fa naqar ndax xam na lu mu xamutoon, mbir mi naqari ko lool. Waaye nag segam tëj nañ Tonton Saay-Saay, waaye nag segam tëj nañ Tonton Saay-Saay, loolu sax xaw na ko dalal, mu xam ne nag Tonton Saay-Saay daal lii lañ bëggoon ci moom te am nañ ko. Waa dëkk bi yëpp kontaan lool. Ñoom Yaasin nag ànd ak mbégte ci daan yiñ ko daan, nga xam ni dootul mas a génn kaso. Moom journaliste bi ak gàngooram Biige, ñoom ñëpp ñu kontaan ànd ak mbégte, ndax lii rek lañ doon wër ci seen àddina. Yaasin nag fameem ñi ko mere woon ñëpp daal di ñëw nag jox ko loxo, ndax dañ koo mere woon, ndax ñu bari dañoo jàppoon ni Tonton Saay-Saay ku baax la, Yaasin moo bon, moom ak ay xaritam di ay mbokkam. Ci noonu nag la ñëpp ñëwee jéggalu ko, ànd ak Yaasin nag fas yéene gën ko dooleel, ndax Yaasin nag ku baax la te fexe na nag ba wane kan mooy Tonton Saay-Saay bañ teg ko daani mel nii. Bi nga xamee ne nag loolu daal di nay xew ba lépp daal di leer, ba Tonton Saay-Saay nag commencé nag di wàññi ay bisam ci kaso bi, ci la député bi ñëwee ba ci Yaasin nag apprécier ko, kontaan ci moom lool, ñu ko nag réew mi ñu mel ni yow lañ soxla. Yaasin nag ànd ak mbégte gu yaatu, ci la joxante ak moom loxo, ànd ak mbégte, xam ne nag ci jàppale na ko dëgg, ndax dossier yu baree bari yuñ daani Tonton Saay-Saay mu ngi ko jële ci boobu li député. Biige soxna journaliste bi yëpp ànd ak mbégte, ndax ku ci nekk Tonton Saay-Saay am na fu mas a jaar ak yow, moo tax na kontaan nañ ci député bi lool te ànd ak mbégte gu yaatu ci moom. Député bi nag bi mu waxtaanee ak ñoom bay dem, ci la woo Yaasin nag ni ko: dama la yàgg a wax depuis jamono bu yàgg ba léegi, est-ce que pare nga tey ñu appliqué ko wala déet? Yaasin nag ci la ko xoolee ba ci yàgg ni ko: fii ma toll nag lenn rek laa lay wax, defal lu gaaw nga ñëw ñaan si ma, ndax caaxaan waruma, duma génn ak yow, ndax xam naa sa jikko, xam naa yow yaay kan. Kon nag pareel pour ñëw ñaan si ma, su ko defee ma daal di doon sa soxna. Député bi nag gëmeewu ko, kontaan lool, ndax mu ngi soog a am ci Yaasin wax bu neexee nii. Ci la kontaanee nag ni ko: bu yàggee rek yaa ko yàggal, ginnaaw yónni samay kilifa ñu ñëw ñaan si la, nga fas yéene nag sëyal ma, ndax loolu rek laa yàgg ñaan, ndax fii ñu toll nag loolu rek moo ñu war, ay kilifa lañ te waruñoo caaxaan. Yaasin nag ay xaritam ci noonu lañ kontaanee te xam ne nag Yaasin léegi mu dugg ci néegu sëy. Député bi nag ci noonu la amee mbégte nag, yàggalul mbir yi, ci la yónnee ci ay kilifa Yaasin bañ jàppal ko bis ngir may ko Yaasin, ndax boobale jamono nag lépp luñ doon yóotu jot nañ ci. Fii ñu toll nag Yaasin dëkk bi gën nañ koo naw, mu doon avocat bu mag di taxawu jigéen ñi di leen jàppale. Yaasin nag turam diggante law, nit ñi nag di ko gërëm ak di ko sant. Bi loolu weesoo une semaine ci lañ may Yaasin député bi. Yaasin nag daal di dem sëyi, doon koo xamante ni nag moo nekk jabaru président Assemblée nationale. Yaasin nag dooleem di gën di yokk ci réew mi, ay Biige ay soxna ñoom ñëpp ku ci nekk nag tàmbali di wéyal sab dundu. Ki nga xamante ni nag mooy soxna, am na ku ko gisoon ba bëggante woon ak moom ba war koo ñaan si, te loolu yëpp yombalal nañ ko ko bañ jàppal ko bis mu war koo takk. Yaasin nag ak fameem ci noonu lañu wéyalee di dund dund gu neex ak député bi nga xamante ni moom la doon sëyal, moo ko mujjee takk te toppoon ci moom, sonnoon ci lool. Yaasin nag noonu la wéyalee dundam di gën di am gëdd ci réew mi, ñu fonk ko lool, fu mu génn nit ñi di ko sargal, ndax paayim def ba daaneel Tonton Saay-Saay ci at yu baree bari, te Tonton Saay-Saay nag doonoon nit ko bona bon. Yaasin nag ci noonu la wéyalee dundam di dund dund ko dal, dund ko teey, fameem nag fonk ko lool, jox ko cër, ndax Yaasin nag moo doon ki libéré boobule famille. Yaasin nag noonu la mujjee ak Tonton Saay-Saay. Tonton Saay-Saay mi nga xamante ni daraan yàkkataan ko ne yi di def lu nekk ba fii mu toll, Yaasin fexe na ba daan ko ba Tonton Saay-Saay mu ngi ci kaso bi. Waaye Tonton Saay-Saay nag dafa mujjee feebar ci kaso bi, AVC moo ko fa mujjee dal, muy feebar bu méttee métti. Tonton Saay-Saay nag lépp daw ko, alal amatu ko, condition yi muy dund ci kaso bi baaxatul, ba Tonton Saay-Saay ci kaso bi la ñàkkee ba kenam. Lii nag moo nekkoon histoire Tonton Saay-Saay, di nit ko bono bon. Lii nag ñu mën ci jàngee ni jëf ju bon amul solo, te àddina nag dafa doy waar lool, te Tonton Saay-Saay nag lu ama am la te mu ngi ci biir kër yi. Nit ñi nag nañ gën a bàyyi xel njaboot gi, bàyyi xel ñi fréquenté xale yi, ndax Tonton Saay-Saay nag lu am la te mu ngi toj kër yi.
Lu ci ëpp dañ koy nëpp nëppal, te tontoo saay-saay lu ama am la, mu ngi ci biir kër yi, te xale yaa ngi ciy dund dund yu metti te mënuñu ko wax. Kon nañ gën a toppatoo njaboot gi, bàyyi leen xel, ndax tontoo saay-saay daal nit ko bon a bon la. Histoire tontoo saay-saay nag fii la yam. Maa ngi jaajëfal sama abonné yi, di leen kontaane bu baax a baax, ndax jamono ji ci ginnaaw yaram bi dafa naqari woon lool, waaye bés bu ne téléphone bi dañ daan woote rek, donte ni daaw ma mën a jël sax lu bari. Am na ku toppatoo woon appel bi doon ko jël, waaye nag saa su ne mu ma doon jottali li nit ñi daan wax, ñaan yiñ ma daan yónnee, ña ma doon ñaanal di ma nemmeeku, ñi doon laaj épisode yi, lépp maa ngi ci doon jot. Kon nag kontaan naa bu baax, ndax xam naa ni ñi nga xamante ni ñooy samay abonné yëg nañ ma, fonk nañ ma, te ñu ngi may nemmeeku saa su ne di xool sama wér-gu-yaram fu mu toll. Am na ñag ñu ko xamutoon, waaye biñ ko xamee tàmbali nañ di gëstu ci samay mbir. Waaye nag ma kontaan ci ñoom lool te xam ni gars yi yëg nañ ma. Moo tax nag saa su ne damay bëgg di def ay effort ngir gën a mën a indi épisode yi, ndax gars yi nag ay nit ñu baax lañ, ndax bu leen neexoon ni kat kii vidéo moo ñu boole, bu vidéo yi paasee ku nekk na dund dundam, waaye ku ci nekk yaa ngi may nemmeeku di xool ci lu ma ne. Am na ñoo xamante ni ay kilifa lañ, dañ may woo di ma ñaax. Am ñoo xamante ni ñu ngi may conseiller bu baax. Am ñoo xamante ni daal lépp luñ mën ci lu baax ñu ngi koy def ak man. Waaye nag maa ngi leen di sant di leen gërëm te xam ni àddina nii rek la, dañoo war di jëriñante, ndax nit ku nekk responsable nga, te lépp loo mën a def ngir jëriñ nit ñi def ko, ndax àddina daal looloo ci am solo. Maa ngi am contentement bu baax a baax, rëccuwuma lu ma doon duggee ci lii, ndax li ëpp solo mooy ngay def dara te nit ñi bëgg ko te fonk ko te xam intention biñ ci am, ndax jubluwuñ ci lu dul jëriñante, ndax àddina nag buñ nekkee dañoo war di jëriñante. Kon nag kontaan naa bu baax a baax, di kontaan ñi may woo di ma encouragé, ñi nga xamante ni daal ñu ngi may ñax saa su ne, di am mbégte bu baax a baax te xam ni kat samay abonné ay nit ñu baax a baax lañ. Te Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp, defal ñu wér, sàmm ñu bu baax a baax, ubbi suñuy bunti wërsëg ba ku ci nekk ci li nga nekk Yàlla xeewalal la ci bu baax a baax a baax. Ma leen di jox dig daje nag ci beneen film histoire incha Allah, ndax am na projet yu baree bari yu nekk ci sun kanam, waaye nag li ci kanam rawuli bët. Yàlla baax na, yokk leen ñaani bu baax a baax, ndax bëgg nañ di indi yu am am solo di leen ko indil. Su ko defee daal ñu ci am ay jàngat yu am am solo. Jërëjëf, ba beneen yoon incha Allah. Bul fàttee abonné, like, partager, commentaire ci vidéo bi, joxe ci sa xalaat, ndax boo koy def gën a am solo lool ci seen bi te gina ko gën a may doole.